Sheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi rahmaani rahim. Yéen waa site internet Fall VIP TV, maa ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen jox sama baax a baax. Ndongali Xaadim Mbay moo nekkoon ci site internet bi tey, di leen defal seen émission Lasraar Hudan wa Rahmatan, di fi indi yenn ci njariñi alxuraan yi, lu dëpp ak sunna, lu sori njabar, lu yonent bi gërëm sallallahu alayhi wa sallam. Te ñu ngi leen indil bismillahi rahmaani rahim. Yow miy tëdd, boo demee ci Majmahun Nurayni, sëñ bi indi na ko fa. Boo demee ci téere solution bi, sëñ bi indi na ko fa. Bismillahi rahmaani rahim 21 ngeen moo ko soob Yàlla, su loolu na la aar, na la aar bu baax a baax. Bu ñu jàllee ci loolu, ñu ñëw ci ay njariñu ilayhi yasadu kalimu tayyib wal amalu saalihu yarfa'u. Bu ñu ci njëkk indi nag mooy kuy wut alal te jaar ci yoonu wut alal, dégg nga li mu wax, te jaar ci yoonu wut alal, da nga koy bind ay ji 100 yoon, takk, bindaat 100 yoon, sangu, bindaat 100 yoon, naan. Li mu wax de, ku wut alal te jaar ci yoonu wut alal, bind ko 100 yoon, takk, sangu, naan. Def ko xàmbu di ca naan ak a sangu, di nga am alal insha Allah. Bu dee ku bëgg daaba nag, bu dee ko da nga bëgg warukaay, moo xam ato, moo xam lu mën di doon, te muy daaba rek nga bëgg, da nga koy bind 99, moom it takk, naan, sangu. Ba tey su dee ay surga nga bëgg, ay surga nga bëgg, ay surga yu la liggéeyal te duñ ko sañ a bañ, duñ ko sañ a bañ moom, liggéeyal ci force nga bëgg, da nga koy bind 88, takk, naan, sangu. Léegi da nga bëgg surga yoo xam ne dañ lay liggéeyal fu ñu toll te duñ ko sañ a bañ. Ba tey su dee fan wu gudd nga bëgg, nga bëgg dund fan wu gudd nga bëgg, da nga koy bind 55, takk, naan, sangu. Ba tey su dee wërsëg nag, bee dafa waxoon alal, fii bu dee wërsëg nga bëgg, bind ko 44, takk, naan, sangu. Sa wërsëg dana ubbeeku incha Allah. Bee dafa waxoon alal, bii mu ne ku bëgg ubbeeku wërsëg. Yaakaar naa foofu lañu bëggoon a yem. Di leen gërëm, di leen sant, di leen xamal ne nag émission bi lii ko bëgg a déglu, nga dem abonné Fall VIP TV, da nga ko fa fekk. Bu ñu soxla nag, mën nga ñëw woo ci 77 091 84 21. Bu dee da nga am yoo soxla, bu dee da nga am, da nga bëgg wërsëg, nga bëgg bayre, nga bëgg ay muslaay, bu dee da nga bëgg a tukki, dañ laa tooñ jaay la doole, dañ ci liggéey. Bu dee ko rab jàpp, dañ ciy liggéey. Ku ñu jaay tooñ jaay la doole, dañ ci liggéey. Bu dee da nga bëgg a seetu sayit, mën nga ñëw contacter, wala nga bëgg a seet ay rawaan, bëgg a xam sa sarax, parce que xam sarax dafa am solo. Nit ku nekk dafa war a xam saraxam. Boo ko bëggee, boo ñu wooyee, dañ la ko xoolal ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Hudan wa rahmatan.